Cher internaute, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës. Dem ba ca Kédougou, foofee nag jàppante yu metti amoon fa ci diggante alkaat yi ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Moustapha Bamba Guirassy. Moom nag gannaaw ba mu déposé woon nag liste du ñeel nag coalition Yewwi Askan Wi ngir élection yi ñu dëgmal, foofee nag lañ ko dal di rejeté. Waaye nag la mu bëggoon rek mooy jox ko kayit woo xamante ni daay firndeel loolee, waaye nag loolee mujjuta antu. La tax kon ñoñ ñi ànd ak moom daal di fipp jàmmaarloo takki der yi. Ci jamono joojee nag ay jàmmaarloo yu métti dal di am ci juróom-benn yoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Ñaar ñi nag nee nañu tey di ëllëg bu nañ indil beneen jafe-jafe, ndax seen gaañu gaañu ñu am daal moo dal di métti métti lool. Mu nekk nag loo xamante ni mu nga xewee foofee ca diwaanu Kédougou, gannaaw nag ba ñu bëggoon rek ñu jox leen seenub dépôt, maanaam kayit buy firnde rek ñoom daal dinañu rejeté seenub liste ci élection locale yi dal di dem seen candidat boobee di Moustapha Bamba Guirassy dëkk foofee ca Kédougou. Wax ci mbirum Barthélémy Dias mi nga xamante ni niki ëllëg ak jàmm daal la war a wuy ju foofee ca kanamu yoon ngir rek ñu leeral mbiram moomu doxoon foofee nag ca Sacré-Cœur Mermoz, gannaaw nag ba mu faate woon kenn kuy woy ci turu Ndiaga Diouf. Procès boobee nag ñu war ko adduwaat, dooraat ko rek niki ëllëg ak jàmm. Niki démb nag ca la amal ab conférence de presse, ca la xam ne nag dina dem, waaye nag la muy sàkku rek moo di askan yëpp jóg taxaw fippu. Waaye nag seen wet seen ñooñ ñi faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar, seen avocat yi ne layl nag xam ne nag ñoom ci ab tappale dong lañ ne, waaye ñoo gën a xam ne Barthélémy Dias waroon na wuy ji niki 10 fan gi ñu dal di dëgmal. Waaye nag nañ jàpp ne nag boobule woote nag amul lenn loo xamante ni si laale na ak élection locale yi. Li ñu war a def rek moo di fexe ba sàmmonteeg yoon, dem wuy ji. Su ko defee nag yoon dal dee leeral mbir moomee nga xamante ni moo dox ci diggante Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf moo ñu faatoon foofee nag ca Sacré-Cœur Mermoz, gannaaw ay manifestation yu fa amoon. Ñu àddu ba tey ci mbirum Pala Pay moomee nga xamante ni moo faatoon ay gone ba noppi dal dee xaru. Loolee nag xibaar bi ci tukkee soxnaas Pala moomee nag la mu xamle rek moo di dal dinay porte plainte, ndax xibaar boobee nag ñu tey ci waa Commission de protection des données personnelles bu Sénégal. Nag structure boobee moo xam ne nag jot na ab plainte boo xamante ni la muy ñeel rek mooy ñii nga xamante ni ñooy diffuser yenn ci nataal ci site internet yi wala sax ci chaîne en ligne yi, ci réseaux sociaux yi, photo yi nga xamante ni si moom plaignante di soxna Ndeye Awa Diagne, gannaaw bi nga xamante ni si daal dinañu faat ay goneem. Loolee nag la ne daal rafetlu ko benn yoon, tax daal mu xaatim ab plainte dal di koy jébal waa CDP. Loolee nag jàpp na ni nag gis na ne booba ak léegi ñu ngi koy jëfandikoo te yekk na nataal yoo xamante ni mun na heurter rek li nga xamante ni moo di conscience am, ak itam nenn ci nañ koy bindee ak yenn ci xaatim ya nga xamante ni ñu ngi ko siy def. Loolu daal la ne nag mun na dem sax bu laal li nga xamante ni moo di vie privée doomu aadama bi, te sax mun na yàq li nga xamante ni moo di réputation. Loolee nag noonu li nga xamante ni si moo sabab soxnaas Pala Pay boobee daal di porter plainte, daal di koy jébbal waa CDP di Commission de protection des données personnelles du Sénégal. Dem ba ca Assemblée nationale, wax nag ci levée immunité parlementaire ñaari député de Biaye ak Sall nag, gannaaw bi nga xamante ni ña ngi leen doon toppee wala sax nañu leen tuumal lu jëm ci wàllum trafic li nga xamante ni moo di passeport diplomatique. Tey ci nag loolee lañ doon amal, waaye nag jàpp leen ne ñoom nag seenu mbalaanu kiiraay loolee di Biaye ak Sall daal dinañ koy ñori ba mu set wecc. Fi mu ne nii nag yoon am na ci ñoom cër, su ko defee rek mun leen a déglu ci mbir moomee nga xamante ni dañ leen sa tuumal di wàllum trafic passeport diplomatique. Cérémonie boobee sax wala ndaje moomee niki tey jii lañ ko doon amal ca pencum ndaw réew ma. Ñoom nag daal dinañ koy voté. Jàppale nag ci waxtu li nag Biaye ak Sall yoon nag daana mun a jàmmarlo ak ñoom ngir rek ñu indi ay leeral yu set wecc ci loolee nga xamante ni moom lañ leen di toppee di wàllum trafic passeport diplomatique. Jeexale ak tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal nag, tolluwaayu mbas mi niki tey jii di communiqué 618, talaata 9 fan ci weeru novembre ci atum 2021. Tolluwaayu nag nii la demee: gannaaw 1762 tests yu ñu dal dee def nag, ñetti cas positif la ñu dal dee gis, ñaari ay cas communautaire la ñu, kenn ki rek moo nekk cas contact. Sénégal nag tey jii am na keneen ku ñu daal ñàkk na bakkanam ñi kiy démb ci woppi Covid 19. Ba mu tàmbale ak léegi 1881 ñàkk nañ seenu ba bakkan, 72 046 ñu dal dee wér. Sous traitement yi nag, maanaam ñi nekk ci lal l'hôpital ñuy saytu nag, jàpp leen mu ngi toll 12. 73 942 la Sénégal compté daal ci ñi nga xamante ni ñoo jot a laale ak mbas mi ba mu dooree si réewum Sénégal ak léegi. Waaye nag lu ñeel wàllum cas grave yi, maanaam ñi nga xamante ni seen wér-gu-yaram dafa tiit lool, ñu ngi toll ci ñaar képp. Loolee nag nekk xayma bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci waa ministère de la Santé et de l'Action sociale. Jaa ngeen jëf seen internet ci kóolute bi ngeen am ak ñun saa su ne di fi teewande ay xibaar. Lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di jaajëfal képp koo xamante ni jàpp nga ci bët yemb lool. Lu mooy loolu itam ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñuy programme. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.